Vous en train de perdre la bataille de communication, vous les patriotes. Nuyu naa leen yéen ñëpp. Dañ leen a yóbbu ci manipulation boo xamante ni yéen ci seen jëmm sax comprendre leen ko. Muy benn waay boo xamante ni jàngut, amul xam-xam, amul éthique, amul déontologie. Muy toog chaque vendredi mu génn, bu génnee saaga suñu leader, wax lu ko neex, ngeen may ko buzz di ci commentaire samedi ba jeudi encore mu génnaat defaat beneen sortie di leen manipuler nu mu ko neexee. Kooku nga xamante ni moo def loolu, bi mu demee ba nga xamante ni egg na au sommet, wax na boo amatut lu mu wax, mu dagg ay saaga seen leader na. Ginnaaw bi nga xam ne dagg na ko ay saaga, teewut ba tey mu téye communication bi. Ñu woo ko cybercriminalité, woo ko ngir teg ko ci yoon. Ginnaaw bi ñu ko woowee, teewut mu téye communication bi, ñëpp di coow Badara Gadiaga, Badara Gadiaga fii, Badara Gadiaga fii. Lu jiitu loolu sax moom lañ doon coow. Ousmane Sonko daal di génn kase rythme boobu ba nga xamante ni kenn coowatul waxi Badara Gadiaga. Ñi ngi wax ci sortie Ousmane Sonko ak li nga xamante ni moo ci yëngu, waaye li nga xamante ni moo nekk autour di Badara Gadiaga mooy la système. Ñu réunir waat, ñu dajaloo waat, tëggaat seen programme, defee ko noo xamante ni yóbbaale waat nañ leen ci sax te bàyyiwu leen ko xel. Man nag li ma ci gën a déranger mooy ponkal yi nga xamante ni ñoo gën a mag ci ñi défendre projet bi, dañ leen di yóbbaale ci manipulation bi. Manipulation bi su fekkante ne woon ñun ñii lañ ci yóbbaale, ñun booy yu ndaw yi sax ak ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi, réseaux sociaux yi, du garaaw. Mais dañ ci yóbbu ñi nga xamante ne ñoo ñoom Alaaji Sa Ndiogou, Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Ousmane Touré, ñoom ñëpp dañ leen di yóbbaale ci manipulation bi, ñuy wax ci loo xamante ne amul benn importance. Bouba Ndour moo xamante ne dafa génn di wax di jooy ndax Youssou Ndour, loolu dafa jar débat, parce que sonne na leen, natt na leen ba xam ni ci bu ngeen waree wax ci Badara Gadiaga, Youssou Ndour ngeen di attaquer directement. Mu daal di leen di wan ni leen maanaam man ci sama jëmm damaa fonk Youssou Ndour, mel ni kuy jooy te jooyut. Leen di wan ne Bouba Ndour jooyut mooy jooy yi matul sax une seconde. Biñ naree jëlaat kàddu gi, dafa delluwaat di wax normalement. Jooy yoo xamante ni moom ci jëmmam leer na ko ne jooy yëgu ko fenn, waaye lim ci jublu woon mooy am na ko. Xëy suba au lieu que ngeen continuer di wax ci discours Ousmane Sonko bi ak li nga xamante ne Ousmane Sonko wax na ko, li ñu war a lijjanti, ngeen di wax ci ay jooy yi Bouba Ndour. Bouba Ndour muy jooy, ñun lan mooñ ci concerné? Bouba Ndour mu bëgg Youssou Ndour, lu ciy suñu yoon? Youssou Ndour ko defal lépp, jox ko liggéey, tijji médium bu toll ni CFM, jox ko ko mu koy gérer. Kooku bu waxee, bu santul Youssou Ndour, kan la war a sant? Waaye au lieu que ngeen lijjanti li nga xamante ne moom ngeen war a lijjanti, ñu yóbbaale waat leen ci manipulation boobu, ngeen di taxaw di commentaire ci jooyi Bouba Ndour. On s'en fout de jooyi Bouba Ndour. Yemoo leen ci loolu. Xaritu Adamo bi nga xamante ni dafa retraité woon ci débat politique bi, moo tax billaahi bu ngeen yeew woon tuuti di ngeen xam ne Badara Gadiaga li nekk ci ginnaawam lu am doole la. Parce que lan moo tax ñu retiré ko rek, ñu dugal remplaçant? Remplaçant mooy kan? Mooy Cheikh Yérim Seck. Le fait que Badara Gadiaga génn rek, mayuñ ko sax benn vendredi ba Cheikh Yérim Seck dafa ñëwaat à la place di Badara Gadiaga, di defaat lu gën a pire daanaka li nga xamante ni moom la Badara Gadiaga doon def. Ban ni sax moom doo dina sol ay masque ci li muy wax quoi, parce que koo xamante ne yow ñu ngi la doon xaar pour nga def ay révélation ak Soudan, ñëw naan li ma xam dafa bari, waaye tey su ñëwee lu mu leen di wax? Dem leen ngeen enquête. Bëgg leen a manipuler waat, ngeen toppaat di wax ci di wax ci même chose. Cheikh Yérim Seck, manipulation bi nga xamante ne ñu ngi leen koy def te xamoo leen ko, ngeen ciy dem, loolu moo mën a ñàkk. Bu leen Badara Gadiaga manipuler ba doyal, jox leen Bouba Ndour mu manipuler ba doyal, jox leen Cheikh Yérim Seck mu manipuler leen ba doyal. Yéen ci seen bopp yéenay tooñ seen bopp. Réew mi lenn rek moo doxut, muy politique bi wala communication bi, mais laneen loo secteur boo mën a jël ci réew mi, nam war a doxee mi ngi koy doxee. Xanaa intérieur bi ak justice bi, wax dëgg Yàlla, loolu moom ñi ko yor moom man ànduma ak ñoom ci ni ñuy doxale. Waaye yéen ci seen jëmm yéen a nar a yàq li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko ne def. Maa ngi leen di wax naa leen guerre médiatique bii nga xamante ni moom ngeen jël, su ngeen xamul ni ngeen koy defee, yéen a ciy pertaat même chose, parce que dinañ leen yóbbaale ci ay manipulation yoo xamante ne amul benn njariñ. War ngeen a xoolaat ci lan ngeen di wax lu am importance, lu bokkut ak lii la Cheikh Yérim Seck wax, lii la Badara Gadiaga wax, lii la Bouba Ndour wax. Ñàkk ngeen fayda, les patriotes. Man fi Ousmane Sonko nekk rek foofu laa nekk de. War ngeen di wax loo xamante ne lu am njariñ la, war ngeen di wax loo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la, wala sax war ngeen di orienter seen communication foo xamante ne fu baax lay doon. Bu ma fi déggaat kenn nag may wax waxi Bouba Ndour ak Cheikh Yérim Seck, soof ngeen trop. Ah,